وجهت كلي بحمد وشكور إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكور إلى ولي المؤمنين والشكور. كن يا ولي يا قدير يا نصير للمؤمنين إنك الهادي البصير. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا ذا الزمن. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا الزمن. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا ذا الزمن. نفعتنا بأفضل الإيمان فلتنفع الجميع بالأمان. حفظتنا به وبالإسلام فلتحفظ الكل عن الملام. قدمت سيد البرايا أحمدا والأنبياء والرسل يا من حمدا. قد الصلاة والسلام أبدا لهم كما أخزيت من لم يعبدا. إلى النبي قد الصلاة والسلام والأنبياء والرسل منزل الكلام. على النبي محمد والآل صل وسلم واستجب سؤالي. للمنتقى اكتب ما يسره بلا نهاية وخدمتي تقبلا. يسر لسيد الورى ما اختارا يا باقيا جعله مختارا. نافع صل ولتسلم في أبد على الذي لك يقود من عبد. اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واشكر كتبيا. نافع صل ولتسلم باحترام على النبي والآل والصحب الكرام. صلاة ذي العرش العظيم الصمد على النبي وآله والحمد. رد مكائد العدا إلى العدا يا من حباني بمخجل عدا. أوصل لكل مسلم ومسلمة مسرة يا من كفاني الظلمة. لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بشارات لصفو مدمنة. مد لكل محسن ومحسنة أعلى بشارات ترى مستحسنة. وجه لأمة رسول الله عليه خير صلوات الله. مدد من متى يقل كن يكني يا من يكون منا لم تكني. ناجيتك اليوم بحمد وشكور في المؤمنين يا ولي يا شكور. يقود لي كن فيكون حاجي
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu fu waaye mën a nekk ci àdduna bi. Xam ngeen ne tey ñi ngi fii ci Guy Mbind di fàttaliku jàmbaari lislaam, kenn ci kenn yoonu murit, ci Seex Sidi Maxtaar mi nga xam ne kenn dootu ko fàtte. Moom la ñuy fàttali tey bis tey bi nga xam ne ci la wuyu ji woon borom subhaanahu wa taala. Moom nag day jëmm joo xam ne lislaam bi yëpp moom lañ dañ ko daan tiituroo ngir añ jàmbaaram ak nekkoon koo xam ne it lenn rek moo ko ñoroon, muy liggéey Seexul Xaddiim. Te loolu it da ko daan jëf, daan ko wax lu bëree bëri. Lépp loo xam ne lu Seexul Xaddiim bëggoon la ci dëkkam bi, ci njabootam gi, dana ci fexe ba def ci kemtalaay kàttanam. Lislaam ji it xam ngeen ne liggéey na ci liggéey bu rëy lool, ba fexoon ba boole mboolem tariixa yëpp, waaye nekkoon ku dëddu àdduna lool, bokkoon ci jàmbaar yi alxuraan di wax na minal mu'miniina rijaalun sadaqu maa aahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantasiru wa maa baddalu tabdila. Moom Seex Sidi Maxtaar ju góor yàlla yooyu la bokkoon, waaye nekkoon koo xam ni ku xamoon àdduna la, daan ko bàyyi xel lool, ba daan joxul woon àddunaam dara. Àdduna Seex Sidi Maxtaar Mbakke ku teeloon a dëddu la, ku gisoon jëmmu ji te xam ne lépp bi mu ko wuyusee teewut Seex Sidi Maxtaar maa xamoon démb ak mi nga xam tey dara soppiku ci moom.
Ji daan jëfandikoo bayroo benn naar doon wax ne fa dahru axsar min haza wa zamalan wa rubbama àlla baxdul am ne fil wajali. Àdduna lu neex lu sax xaju fi, lu naqari lu sax xaju fi, dañuy ayantoo rek. Cheikh Sidi Maxtaar nag loolu la xamoon, moo tax lu mën a ñëw rek teg gi lay wane. Mu nekk koo xam ne it ku liggéeyal Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke la ci njabootam gi, waaye ci dëkkam bi, ci dëkkam ji Mbàkke Kajoor, waaye dëkkub Seexul Xaddim bi it kenn umpalewul Cheikh Sidi Maxtaar liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na fi ba foo gestu rek da nga gis ay loo xam ne da nga naan lii Cheikh Sidi Maxtaar moo ko fi def. Mu nekkoon jàmbaar yi islaam lool. Kon moom la ñuy fàttaliku tey, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu yokk ay leeram ca taas ci barkeem, mboolem li mu daan liggéeyee Seexul Xaddim lépp mu dajee ci lu kawe njortam ca fa mu nekk ci barke Cheikh Muhammad ya. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen bokki Sénégal, bokki Touba, bokki àdduna gépp, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di siyaare, ñoo ngi leen di balaq, ñoo ngi leen di balwaq, ñoo ngi ñaan ci Yàlla ak Yonent bi ak Sëriñ Touba, Yàlla defal ñu jàmm ci saayir, defal ñu jàmm ci baatin. Sunu kilifa gu tedd gi nga xam ne mooy jiite yoon wi tey jii nag, muy Sëñ Muntaxa, ñoo ngi ñaan sa borom bàyyi ko fi te dëgëral ko te defal ko ak wér. Sëñ Moussa Matile mi nga xam ne moo wuutu Cheikh Sidi Muxtaar, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi te defal ko ak wér. Li ba am naaloon lépp de te aw fanam mayu ko ko, Yàlla may ko fan mu ngi ko mën a àggale ba naal ay yëfi boppam ba yëgale leen. Ginnaaw loolu nag dañoo ne ci bis boo xam ne tey jii bis bu am solo la ci ñun, ndax 22 fan ak ñaar ci weeru rakki gàmmu ci la Cheikh Sidi Muxtaar ci la ñu wane ginnaaw dem, du won ginnaaw sax, waaye ci la wuy ji Yàlla. Yàlla ku mu woo nga wuy ji ko. Bis bi nag ci la wuy ji Yàlla, bàyyi fi loo xam ne kenn dootu ko fàtte ci àdduna, ndax taxawaayam ci lislaam, taxawaayam ci diine ji, taxawaayam ci bokk gi ak taxawaayam ci réew mi, yooyu yëpp ay jëf la yoo xam ne dootuñ ko fàtte ñun ci àdduna. Moo tax saa su bis bi ñëwee, Cheikh Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñam, sëñ Moussa digal ko ko ne ko nag nañ koy fàttali, ñu di ko ko fàttali bés bu ne saa su bis bi ñëwee ca weer wa, ca at ma, ñu fàttali ko ko. Fàttali la goo xam ne sax daanaka dañuy jàngi kaamil rek, jàngi xasida, tudd Yàlla, def fi lu baax, bernde, ñaanal ko Yàlla, Yàlla jéggal ko te dolli ay leeram, dolli yërmandeem ca barsax. Ndax liggéey na liggéey boo xam ne ci kër maamam jii de kenn dootu ko fàtte ci àdduna. Maa ngi toog at mi mu doonee xalifa, dugg gi ak génn gi bare lool, mu dajale ñëpp, mu ne leen kër gi ma yilif tey jii de toog naa ci buntu kër gi 80 at, kon kenn du ma jàngal nu ma yore kër gi. Balay sa kenn jàngal ko lu mu yore kër gi, yor na kër gi, def ci lim ci war a def lépp, wax ci lim ci war a wax lépp, bu sunu borom dogal tey jii mu won ñu ginnaaw dem. Ñoo ngi koy ñaanal, ñoo ngi koy fàttaliku ci bis bii, di ñaan sa borom dolli ay leeram, dolli yërmandeem, dolli njëggalam. Kon nag man daanaka du ma sore ci mbir mi, ndax sëñ Sidi Muxtaar moom day koo xam ne kenn umpalewul mbiram. Fii la nekkoon Tuubaa gi di fi liggéey, di fi def loo xam ne ñëpp di ci teg seen bët. Kon jarul wax lu bare sax, xanaa ñu ñaan rek sa borom dolli ko ay leer, dolli ko ay yërmande, dolli ko sutura. Ñoo ngi sant bokki taalibe yi fi daje lépp, ñi fi doon jàng alxuraan, ñi fi doon jàng xasida, ñi fi doon siyaar ak ñi fi ñëw ngir wërlëre. Yal na Yàlla da nga fay leen yéen ñëpp. Kenn ku ne tànk yi nga fi ñëwee sa borom fay la ko ci aw yiw. Yéen waa Guy Mbind TV ñoo ngi leen di gërëm, ñoo ngi leen di sant, ndax bis bi ñor na ci ñor goo xam ne ku ci taxaw mel na ni rek da nga dem ko rek defal nga ñu àdduna ak li ci biir. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, ndax da ngeen a ñëw ngir bëgg da nga taataan da nga ay jikko ak i melo yu sëñ Sidi Muxtaar pour ngeen mën ko tasaare, ñëpp mën koo xam. Waaye jar na ko, ndax jëmm yëngi tëdd yoo xam ne Yàlla gërëm na ko, yonent bi gërëm na ko, Sëriñ Tuubaa gërëm na ko. Am na ngërëmal Yàlla, am na ngërëmal yonent bi, am na ngërëmal maamam ak i baayam. Waaw, yoonu murit da nga sag la woo xam ne ci moom kenn dootu ko fàtte ci àdduna. Kon ñoo ngi koy ñaanal rek Yàlla dolli koy leer. Waa Guy Mbind TV ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Rajo bi ak télé bi Yàlla na jëm kanam, saa borom dolli leen ay xéwal te dolli leen teraanga. Ñoo ngi leen di sant ci turu seen Cheikh Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, turu Cheikh Moussa mu Cheikh Sidi Muxtaar Mbacké, turu njabootu sëñ Sidi Muxtaar Mbacké gépp. Ñoo ngi leen ci gërëm, di leen ci sant, di leen xamal ne def ngeen loo xam ne lu rafet la, lu sell la, ndax bis bii ku fi ñëw rek wax dëgg Yàlla ñu nga fi ñëwal.
Kon nag suñu xol sedd na ci yéen, yéen waa Guy Mbind TV, ñoo ngi leen ñoo ngi koy seere ñëpp nag. Jërë ngeen jëf, yal nañu ko téye ay déwén déwén te rek saa su at mi ñu dellusee rek fekk ñu ci jàmm ak xéwal yu bare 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 bañ mën koo ñaanal, ndax ñaan dong moo dee suñu digganteeg moom nag fi mu ne. Kon Mbàkke ñoo ngi koy ñaanal, yal na saa borom dolli ay leeram, yal na Yàlla dolli yërmandeem ak njëkkalam, dolli suturaam, dolli ay teraangam ca foofee mu nekk, bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikhul Khadim, barke Cheikh Mamadou Lamine Mbàkke baayam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.